Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati suñu kaddu ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba suñu borom ñaan Yàlla suñu borom mu kattanal ko ba mu àggale mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba ci ni ko bëggee. Di leen gàtt yottali ay nuyoo ak ay cantam ak i ngërëmam jëme ko ci bokk yëpp ak bokki taalibe bi murid yëpp. Yëkkati ndigal nag jëme ko ci Serigne Mouhamadou Moustapha Fall, muy Serigne Amdi mu Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne Yàlla def na tey moo fi jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu koy ñaanal moom ak rakkam yëpp ak ñu topp ci ginnaaw yëpp kàttan ak wér ba mën a liggéey Serigne Touba, ndax ñoom seen kàddu yëpp li ñuy ñaan mooy Yàlla na jekku ndigal. Kon loolu mooy foo leen fekk rek jekk nañ. Cheikh Mouhamadou Mountakha yónni ma ci moom ndigal. Ndigal li nag weesuwut barab bi ñuy tuddee gaar bu mag, te yaakaar naa diggante daaw ba ren ñëpp a ngi dégg la fay xew ci loo xam ne dëppwut ak ni dëkk bi war a mel. Sëriñ bi nag jox ndigal sëriñ Amdi, jox ko ndigal ne ko bu àjjuma ak jàmm ñu dem fa, buñ demee xool la nga xam ne moo indi jafe-jafe ba lépp ñu dindi ko ba mu set wicc. Li tax mu taamu ko ci nag bari na, ndax wóor na ku ne ndigal jógee ci kër Sëriñ Tuubaa dem ci kër Maam rek la fay fekk, ndax ñoom amuñu tànn gënal lu weesu lu gën a sëñ bi. Ba ma ci yónnee itam loolu sëñ am di wax, dana ma ndigal lu jógee ci kër Sëriñ Tuubaa jëm ci kër Cheikh Ibrahima, jëfe ndigal la képp lay am, ne ko sëñ bëggee rek ni lay am. Kon sëñ Saliou, yow mi nga xam ne yaa ak sa rakk yëpp ak sa doom yëpp ak taalibe yi, yéen a fi teewal sëñ bi. Sëñ bi yabal leen ngir ma jotle kàddu yi ba ñëpp xam ne ndigal la lu bàyyi ko ci sëriñ bi. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel, xam ne àjjuma ak jàmm la, yéen la ko sant ngir ñëpp ànd ko yéen, waaye xam na ne bu ngeen jiitoo rek lépp na mu bëggee dana ko ne amee. Kon nag ñu ngi leen ci ñaanal la seen maam ji jaayante woon ak Serigne Touba, Yàlla ne ko ci Serigne Touba defal. Ndax xam ngeen ne kat dëkk bii di fu Serigne bi masa sanc fu ne, xam ngeen ne lii tey ñuy def seen maam moo ko fi jëkke, mooy buub kër Serigne Touba moo ko fi jëkke. Mas sama dégg ci Serigne Souhaïbou bu wax ne mas naa romb ci biir kees sëñ bi, gis ku ñuy wax sëñ Banda Sow, bokk na ci ñi daa root ndaay ak di buub kër gi. Nee na Cheikh Ibrahima ci ko xamoon lii ci buub ëttu kër sëñ bi. Kon nag lii leen sëñ bi defaat ci biir la tàbbi. Xam ngeen ne at mu jot tam bu màggal Tuubaa gi di jub si ak bu jàllee, ndigal li lépp it ci seen loxo la koy tegaat, waaye saa su ci tegee dana da ngeen ko def ni mu ko bëggee. Kon nag mi ngi leen ci ñaanal la Serigne Touba waxoon ne xam ngeen nu may xamee ne li ma leen sant def ngeen ko wala dee, ñu ne ko dee Mbàkke, mu ne waxtu ma sante nit lëf day am lu jug ànd ak moom, bu jigéen ndigal nag mu dëkk ak moom, bu jëfee ndigal nag day dellu si waat ci man dama xamal ne dem naa waaye mu fa ne yéen nag wóor na kon loolu du dal mukk. Kon la Sëñ bi daal waxoon ne ñaari kër yi dafa am bañ, mooy kër Sëriñ Tuubaa ak kër Sëriñ it mooy ñàkk ndigal. Kon nag yaar yëpp daje na, kon nag Yàlla nañ ci daje tawfeex te xam ne itam nag Sëriñ Tuubaa bi muy sanc dëkk bi daa fekk fu dara nekkut mu sanc ko. Waxoon ne itam yaar rekk a tax ma sanc ko, mooy daw nit ñi ak daw li nekkul ci daw li nekk ci loxo nit ñi. Waxit ne dëkk bi itam ku fi sam xel indiwut saw xel dana def indi. Kon nag loola moo màgg tey ba dëkk bi agsi fii mu agsi. Waaye xam ngeen ne tawféex suñ borom am na ci bu baax, ndax dëkk bi nu rëy nekkatul ab dëkk, am réew la. Bu fekkoon beneen dëkk bu mu doon saa soo xëyee da nga dégg mbooloo mu fi faatu. Kon nag loolu ñaanu Sëriñ Tuubaa mooy li nga xam ne moo ko gàttandu, moo ñu gunge. Waaye li ci suñu waru gar nag faaw ñu di ko def. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne li ko fi bàyyi mooy wattu ak sàmm.
Li muy wattu ak di ko sàmm nag mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak dëkku Sëriñ Tuubaa bi, ndax Sëriñ Tuubaa loolu képp doon ak bëggam. Kon nag lépp loo xam ne gis na ne nekk na fi te waru fee nekk, fas yéene loolu lépp mu jóge fi, comme na ma ko waxee woon fii. Yéen nag sëriñ bi nee na ngeen xam ne liggéey bu door a tàmbali la, waaye am na yeneen liggéey yu ne toll yu ko ëpp ci biir dëkk yoo xam ne seen loxo la ko fas yéene teg. Bokk na ci corniche bi, ñi fi tabaxi place ñëpp nañ xam ne fu ñu war a jóge la, ndax ab corniche du fu ñu war a dëkk. Ndax sëñ bi dafa natt ay pàkk, ay junni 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 pàkk, te amu ci benn pàkk boo xam ne dañ koy jaay. Ku agsi dañ la ko jox ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Ku ko jaay daal mooy ki nga xam dañ laa mooy pàkk nga jaayaat ko. Kon nag corniche du fu ñu war a dëkk. Te xam ngeen ne Touba mi ngi màgg, te la tax suñ kilifa yi fi jëkk yi fi newoon, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo ko jëkkoon a natt. Ku gis mbedd yi ni mu ko yaatalee nga xam ne xamoon na fi dëkk bi jëm si. 120 mètres bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko fi defoon itam, xam ngeen ne ñu bari nga fay dëkk. Foofee ci li ñu war a sekkar ci la. Loolu nag Serigne Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo jiite commune bi mi ngi koy saytu ngir xool yi nga xam ne jaaduwut te ne fa yëpp. Bu noppee ba liggéey bi jeex jàmm, sëriñ bi dana ma yónniwaat ci sëriñ bi ma jottali ko ndigal la ci topp. Ndax sëriñ bi neen bëgg na daal bu soñoon dëkk bi xar kanam bi dëppook dëkku kër dëkku Sëriñ Tuubaa. Waaye nag fu neex waay dëkk, fu neex waay teg. Dëgg la nag, dëkk bi de dëkku yërmande, yërmande ji moo tax mu agsi fi. Waaye lu yërmande ji bari bari nag, nit ñi kenn wërta xool sa njëriñu bopp bay lor ñëpp. Te am na ci bu fa àggee foofu lay àgg, dana mujj ñu sakk mbedd yëpp kenn dootu amati foo jaar. Léeg-léeg nga jëm ci barab bu gàtt boo xam ne yoonoo dana xat-xatin boo xam ne ndax njaay yi nañ koy tegale, ku fa jaar da nga xam ne lii kat du lu jëm kër. Kon loolu lépp itam lu ci war a tege la, loo xam ne sëriñ bi ci seen loxo loo ko fas yéene teg ngir ngeen sàmmal ko ko ci dëkk bi, ngir wóor na ko ne bu ko tegee ci seen loxo rek na ngeen ko na mu ko bëgg dana ko ne amee. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, ndax yéen xam na ne fu ngeen toog rek xaar ndigalu Sëriñ Tuubaa moo leen fa bàyyi. Kon incha Allah bu duggee li jàllee jàmm, yeneen yi ci war a topp yëpp dana ñëw leeral leen ko. Bu ko defee ba dëkk bi setaat delluwaat ca ne ko borom bëggee. Ndax xam ngeen ne kat bari na lu fi naqari sëriñ bi, li ko fi naqari la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek, amu ci lenn loo xam ne moom moo ko tere. Lu suñ borom tere la, Rasulullah digle ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko, moom mu ñëw di ko fàttali. Kon nag loola xam ne nañ xam ne dëkk bi dëkkub lislaam la, dëkkub Sëriñ Tuubaa la. Dëkkub Sëriñ Tuubaa nag am na worma yoo xam ne noonu la ko ñëpp war a maase jox ko worma jo. Loolee nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bii di yaali bi bu ko ay bu soñoon njaboot gépp dañuy gindiku te kenn du leen dóor yar, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko bëggee noonu. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon naa ko fi bu yàgg, daa waxoon nit ne ko xaadal wara noo koy bil adabi noo koy firé, mu ne ko xaada woo mën na alwara mbindee bil adabi ci teggin, mu ne ko bil adabi ca nañ ma ne. Moo wax sëriñ bu soñoon du xawi suturus kenn, waaye nit ñi itam nag nañ xam ne lu Yàlla tere, Rasulullah tere ko, Sëriñ Tuubaa tere ko, loolu képp koo def itam lor képp nga ci jële, te bu soñoon kenn du loru. Kon nag xam na ne fee marché ba xew ñàkk sécurité ga bari na fa, te ñàkk sécurité kat fu mu tàbbi nit du tara jaamu Yàlla. Moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Ngeen xam ne ki nekk ci njàqare, ki nekk ci njàqare du am teewlu mën a jaamu Yàlla. Moo tax ngeen tudd li ñuy tuddee salaatul xawfi sax ngeen di ko gis. Kon sécurité mooy la war a jiitu fépp, mooy la war a jiitu fépp. Am na loo xam ne itam sëriñ bi fàttali woon na ko fi, Sëriñ Abdou Lahad, xam naa na nga ko topp xool ko yëpp loo ci gisate nga ànd ko kilifa yi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi teg seen loxo, mooy ñi yar xaj yi ci biir kër yi. Am na ñu dem ba àgg ci wax ne dañuy dajale ay xar sax di leen sànni ci mbedd mi ñu daw, te xam ngeen loolu du aada ju rafet, dëppuut ak diine, dëppuut ak dëkk bi. Loolu lépp nag sëriñ bi wax na ne la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne sama bakkan la ci teg, nee na moom itam fas na yéene ngeen xam ne ndigal lii mu joxe de ñi mu ko teg seen bakkan wóor na ko ne seen bakkan la ci teg. Kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.